Ak d'emploi mooy le secteur privé bi nga xamante ñoo ngi jël seeni bagages. Am na ci koo xamante ni waxtaan na ak moom fan yi, nee na day quitter dem ci benn dëkk bu jege Sénégal. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma dañu may auditer, mais bi ñu koy auditer, li ñu ko doon laaj mooy: quels sont tes relations, est-ce que tu es ami avec un tel ancien ministre? Mu indaale son conseiller technique, ñu toog ñoom ñaar di débattre avec une commission. Kenn ci ñoom dagge fële ne ko: mais yow li ngay wax ni c'est trop technique. Mu ne leen: mais je suis dans un domaine technique, li may wax foog mu technique. Lan ngeen bëgg que ça soit politique? Ñu ne ko: quelles sont tes relations avec tel ministre, tel ancien ministre? Mais loolu question la. Vous pensez que c'est sérieux? Loolu justice la? C'est pas de la justice, c'est de l'inquisition.
Naby Vision.
Donc loolu moo
Fen nga fena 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 fen ba jur ci doom, mu nara fena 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 fen ba jur ca doom, doom yooya fena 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 fena.
Mooy nit soo bëggee dialoguer ak moom, da nga koy respecter, et le respect là n'existe.
Waxit sa jëmmu taxul, ndax nit nag bu bëggee ku ko respecté day respecté boppam, te yow respecté woo sa bopp. Yow foo toog boo waxee ñu ne ak cambay, ndax say wax wéru. Man bi nga fi taxawee ne xaw ma dem naa benn dëkk boo xam ne dañuy jaay di la ko pactalal ci mbuus, considéré tuma la nit, yaa rien def ku kori sa yaa xam, ndax wéru, considéré wuñ la nit. Dialogue ba nag boo fa ñëwee kaas boo toj di nga ko fay, ndax ñun boole wuñ la deesaa ci ñi ñu war a invité, ndax ñun jàppoon nañ la sax yow fonctionnaire doo. Borom xel yu sell yi lañ fa woo, ak borom bopp yu baax yi, ak borom bët yu dëgër yi dul gaaw a jooy, ak góor day dëgër këcc, ñooñu lañu woote dialogue. Ñun woowuñ benn góor gu nooy, nii gaaw a jooy, nii bët yu taa, nii bët yu xonq du ñëw arrêté.
Salaamaaleykum. Sama yaram bi tàngati na de. Démb nee na benn étudiant nee na ko université bi dañuy daanu di xëm ndax tàngaay. Boobu ban université la ci Sénégal moom? Ak étudiant bi waaye day am code de moom fenn jibi. Benn étudiant, benn université, benn police Fass Mbao, benn xale ci Thiès, benn waay ci Ndar, kenn ci employé yi, benn homme d'affaires nee na ma. Man nag nekkoon naa ci erreur pendant des années. Ah jibi, temps yi muy nekk 2STV ba ni muy demee TFM, sortie bu mos a def presque seetaan naa ko.
Naby Vision.
À part pro, man moom laa ëppoon ci ñu may seetaan quoi, tellement que dama ko gëmoon. Li ma daan gëm ci moom yëpp, Yàlla ba nii la demee. Wóolu gi ma ko waroon wóolu, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal. Minute yi ma perte ci daan ko seetaan itam, Yàlla na ma ko suñu borom jéggal. Kii moo mën a duul.
Papa Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias, bu leen ñu fàtte yéen. Yéen kenn topp leen. Yéen bu ngeen demutee dialogue ba day neex waa dialogue ba, tekkiwu leen dara. Pape Djibril Fall, yow boo demul day tax dialogue ba neex, ndax duñ fa am góor goo xam ne day màccituñ, du am bor politicien boo xam ne fenkat la, du am politicien boo xam ne saa yu wootee conférence de presse fukki baat yu mu wax benn ba xaaju benn ba mooy dëgg, li ci des yëpp ay fen la. Dégg naa wax nañ ma te du wax mukk turu ka ko ko wax. Du jafe-jafe yim ne da koy wax, du wax mukk dëkkam. Xam naa dëkkam moom lépp moo ji dara dara mettiw fa, ndax mësu tudd dëkkam. Jafe-jafe nit ñi muy wax yëpp ñeneen dëkk yi wala woo nañ ma wala di nee nañ ma, waaye du mës a wax ndax li muy wax dara du ci dëgg, fenkat la. Gis nga boo demu ca dialogue ba day tax dialogue ba neex, ndax góor guy macc tuña ka nangamti ko du fa dem. Foofu ay nit ay maga fa nekk, ay nit ñu dëggu ñoo xam ne dëggaleen yëkkati du, waaye du koo xam ne fenkat la. Ma ñëw ci Bougane Gueye Dany, nee na dañ koo jox lettre pour inviter ko, mu xawma bindaal leen ay xawma question xawma lan. Yow Bougane Gueye Dany, yow la kan? Yow foo toj?
Naby Vision.
Bu dee da ngaa bëgg a dem nga dem, bu dee bëggoo dem nga toog. Mel na picc mënul yàq ndaje, yow kenn topp la. Ñu nga coow li Bougane ji sa télé boobu la yem ak sa employé yooyu nga xam ne ñoo lay politigal, ñoo lay campagne. Yow kenn topp la bu dul ñooñu nekk sa télé bi, te xaaj bi sax bu wotee jotee woteeluñ la. Dañuy taxaw ci télé bi di fen rek pour nga dégg leen, waaye buñ ubbee urne ya ba dara desul lu dugal bulletin woteeluñ la. Yow say jabar sax góob ne yow la ñuy woteel ak say doom, yow kenn topp la Bougane. Yow ci groupe 1% nga bokk, mosoo dem élection gagné. Yow mosoo dem élection, yow saa yu ñu wootee parrainage doo am, yow kenn topp la.
Ay Pape Djibril Fall ak ay Thierno Alassane Sall mooy groupe bi nga xam ne 1% lañ am. Yow ak Barthélémy Dias toju leen fenn, yéen seen bureau de vote sax dañ leen fay gagné. Ngeen ñuy woote dialogue, ngeen di yéen bu ngeen demul yéen xam ngeen ko def seen bopp. Na ngeen fexe ba luñ fa dialogue ba teg ko, bu ngeen amee jom ak lu ngeen di bañ na ngeen ci tëye seen gémmiñ. Luñ fa juboo yéen seen yoon nekku fa. Lu fi état teg ne lii moo war a am, yéen seen yoon nekku ca. Ndax sax ñu génne waale ñi nga xam ne ay mouvement lañ yor tekkiwuñu dara, ñaar topp leen, ak ñi nga xam ne seen parti yóbbaale mi yooyu lañ yor tekkiwuñu dara. Kalaasu Thierno Alassane Sall gi ak Pape Djibril Fall, góor gi nga xam ne fu mu toll di macc tuño ko nangamti ko. Yéen kenn topp leen ku du seeni njaboot. Yéen fan ngeen toj? Yéen buñ leen nee waxal lan ngeen di wax? Thierno Bocoum ak boppam boobu mel ni tega welo. Moom jaay taar la man moo Pape Djibril Fall la yem comme ay jigéen. Boo leen gisee ñu taxaw sax doone ñi ay jigéen, ay góor a taxaw. Dañuy nooyal ak leeral bopp ak leeral yaram mel ni ñooñu noonu may bañ a tudd.
Naby Vision.
Yéen bu ngeen amee ñu ne leen ñëw leen, bu ngeen demul ngeen toog, du ngeen noppi. Mooy wax Bougane ne day bindaat ministre bi. Yow la kan Bougane foo toj? Nga mel ni jéegam naar ak sa ginnaaw gu yaatu mel ni sàkket wu yàqu. Yow kenn topp la. Bu du sa fenkat yooyu nga dajale sa télé ñu lay raayal sa ginnaaw ndax salaire bi la ñuy lewal. Ndax ku ci waxul li nga bëgg nga dàq ndeyam, yow da xam nañ sa jikko. Barki dem nga dem seeti Abdou Nguer, moo ne jàpp nañ sëñ Saliou Gueye de mësoo fa jaar seeti ji ko. Sëñ Saliou Gueye dafa jàng métier, toogul di saaga. Jàpp nañ Oustaz Assane Seck, mësul leen ko seeti. Yéen waa Sen TV bu dul ne ay sa kenn jaaru fa. Ba pare nga dagg salaire am parce que li mu doon wax moo la arrangé wul, ndax yow bëggoo kuy wax ci Sonko lu baax, kuy wax ci Sonko lu bon rek nga bëgg. Moo tax yi nga jël pour muy saaga Sonko ñuy jàpp ko nga bëgg a rek sa ginnaaw gu yaatu dem seeti ji ko. Yow ñu nekk sa télé boobu rek ñoo la topp. Musoo dem élection, te boo demoon élection sa bureau bi ngay wotee sax dañ la koy gagné, kenn topp la. Ndax nit dangay dëggu ñu topp la. Barthélémy Dias moom dama ko jëlale, moom saaga la def métier. Moom buñ amoon toogoon sax jox ko parole ca lii ba, buñ fa demoon woo ko heure jot ñu jox ko parole ne ko Barth waxal, bu saagawul ndey amul lu mu wax, ndax xamul lu muy wax, dof la, xamul lu muy wax. Xanaa saaga ndey wala xaste wala bu ma la di ma rey wala ma rey la, loolu rek la mën a wax. Mënu wax beneen moo boo xam ne dina jëriñ waa dialogue ba dara, ndax amul xam-xam. Saaga kese mooy xam-xamam. Bu leen ñu fatt laa la wax, yéen kenn topp leen.
Naby Vision.